Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Yéen sama mbokki taalibe yi màggal si woon ñëpp, maa ngi leen di sant, di leen siyaar, di leen ñaanal màggalu jàmm ci barke Sëñ Tuba. May def vidéo bu gàtt.
Naby Vision.
Yéen ñi màggal si woon ne ci boîte yi di liggéey, ñi ne ci administration yi, noo ngi ñaan seen liggéey gën a ñoŋ, gën a am jàmm, gën a baax ci darajey Sëñ Tuba. Te ñaan ngeen ko ci màggal gi, Sëñ Tuba na ko nangu. Li ma leen di wax rek mooy bu leen benn ministre xoqatal wala mu tiital leen wala mu napp leen ci ay màggal si leen ak ñëw leen, ñëw leen ay ñëw leen def demande d'explication. Ah, da ngeen a waroon a ñëw. Màggalu Tuubaa du màggal guy wàññi xaalis, màggal guy yokk xaalis la. Màggal la goo xamante ne nii boo ñëwee liggéey si sax, boo ñëwee Touba, la nga doon liggéeyee Ndakaaru ñëw na Touba, daa tuxu. 257 milliards moo jëkk a dugg 2009 ci liñ estimé 2009 ci croissance Sénégal. Croissance bi dafa tuxu ren 632 milliards lan wax. Loolu nag, yow mi nga xamante ne ni yaa ko doon consommé Dakar, da nga koo consommé si Touba. Sëriñ bi nag du ku nuy attaqué. Ñi ko fi defoon gis nañ ko. Am na ko fi toogoon fii naan ah duñ leen jox sunuy hôtel nangam, talatu ko. Képp ku la dàq ren du la dàq déwén. Gëm leen Sëriñ Touba, dal leen, gunge leen gan yi ci dal, jël seen temps ndànk. Bu ngeen di ñibbi sax, bu leen daw bu baax, daw leen ndànk, amut yàkkamti. Da ngeen a màggal si woon màggal Sëriñ Touba. Bu doon Sëriñ Touba, kenn du fi am poste ci réew mi. Bis bi nu romb moo defar àddina, moo defar àllaaxira. Loolu na ngeen ko xam. Bu leen kenn tiital. Ab murit kenn du ko yokk, kenn du ko xoqatal. Bañ leen, bu leen def benn demande d'explication. Buñ demee ba mu bari, ngeen def pétition, ñu xam ñaata lañ dàq, ñu taxaw jàkkaarloog ñu leen dàq ñan la. Barke sa ko ñu dàq, jëlal sama numéro téléphone. Ko ñu dàq, jëlal sama numéro téléphone 570 26 31 77. Ñu xam ñëpp ñan la. Ku ñu dàq, jëlal sama numéro téléphone. Bu màggal gi rombee, dinañ xool ba xam war nañ leen a dàq wala waruñu leen a dàq. Bu leen nu fontoo, bu leen nu fontoo. Serigne Touba du morom. Bis bii du bis bu ñuy caaxaane. Laaj leen ko coronavirus, laaj leen ko ñu doon bëgg taxaw màggal, lu ne lu ne indi nañ ko Touba. Léegi employé Sëñ Touba yi lañ bëgg xoxotal, taalibe yi nga xamante ne ñoo ñëw fii màggal màggal gi. Dem leen dal ndànk, bu leen def benn demande d'explication. Te ku ko ci def, maa ngi ñaan Serigne Touba, ku ko ci def yàlla na nga ko gis. Bu leen ko def te kuñ ci xoxotal, woowal Maam Mor Mbaye. Barke Serigne Touba Mbacke, ma xeex xeex.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Gars yi, ngeen déglu ci ministre bi tamit. Waaw, ministre bi yor wàllu emploi, na ngeen ko déglu ci.
Sama patron du premier ministre dafa ne booy woote jub jubal jubanti, da nga koy njëkk appliqué sa bopp. Bi ma xëyee sama bureau toog ba 10 heures, xam nga ñun dañu am benn dispositif de pointage bu ñuy woowee pointel. Ma dugg ci pointel, surveiller ba 10 heures, on était à 10 % de présence.
Ce matin, à la fonction publique.
Était à 10 % de présence. Ma woo ki yore dispositif bi, ne ko recensé ma ñëpp ñu absenté tey. Mu jox ma liste. Balaa may wàcc jox na ma liste. Mais ñooñu foog ñu wax ma lu tax ku ñu teg seen absence bi.
Combien de personnes?
179 personnes.
179 personnes au ministère de la fonction publique.
Ñoom ñëpp Ñoom ñëpp, bu subaa bu ñu xëyee, ñu fekk demande d'explication seen table.
Parce que tout simplement ñëwuñu et sans.
Dañoo nekk fonction publique.
Naby Vision.
Rawatina nag li ci ëpp ñoom nekk, xam naa nekk ay murit. Maanaam su ko defee ñàkk xëy gi ñàkk xëy bisu lënd bi, ministre bi moom pare na moom pour laaj leen ci demande d'explication. Waaw, léegi nag maam lu tuuti loo xamante ne dama la ko bëgg a fàttali, yow ministre bii, xam naa am na ci loo xamante ni sax xam nga ko, waaye yéen ci seen jëmmi bopp jamono ji moom da ngeen a bëgg a def ay règlement de compte. Waaye baal maam tuuti lu ma la leer la. Gis nga ñun murit yi nga xam ne dañoo bëgg Sëñ Tuubaa, topp ko, gëm ko, wóolu ko, ñun maam suñu digganteeg Sëñ Tuubaa ak suñu digganteeg bisub Sëriñ Tuubaa bii di màggal gu mag, duñ ko wecceeg alal, duñ ko wecceeg poste, duñ ko wecceeg privilège. Maanaam teraanga ju nit am ci àdduna teg ko ci suñ kanam, gisuñu ko, bis Sëñ Tuubaa bi lañ gis. Te gis nga ñii nga naan xawma da nga leen di wut ay lettre de, maa ngi ñaan képp koo xamante ni bokk nga ci fonction publique, billahi wallahi wa taala, képp ku bokk ci fonction publique, maa ngi lay ñaan ngir Yàlla, seen demande d'explication boobu xoole bu leen ci bind dara. Te maa ngi seede ci màggug Yàlla ne buñ leen ci licencié, barke rasulullahi, bu dee duñ dox fii ak weer wala 2 weer, Sëñ Tuubaa joxu leen lu gën ci li ngeen nekkoon. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke la ma xam ne lu Sëñ Tuubaa di séddale ëllëg bu ma ci am dara. Sëriñ Tuubaa moom la Yàlla jox yiw àdduna ak alaaxira.
Moom la jox muy jox, moom la jox adduna ak alaxira. Malaka nii dunya wal uxra yaa samadu maa indawo lixtaaroo Muhammadu. Lo maanaam yow ministre bi, yow sa jëmi bopp, ñi nga xamante da nga leen di laaj ay demande d'explication. Man su ma ci bokkoon, Yàlla xam na ne du ma la jox dara. Dàq ma, dàq leen. Boo leen dàqee nga xam ne Sëñ Touba am na añ. Boo leen dàqee nga xam ne Sëriñ Touba kum fat doo fande. Yéen da ngeen a yaakaar ne yéen privilège ak ay poste, maanaam yéen tax na ñun suñ jëmmi bopp ñu mën koo wecceeg suñu ngëm. Wala gis ngeen yéen, billahi, li ngeen comprendre daa bëri. Ñun dañoo gëmut ne maanaam yéen kenn ci yéen maanaam moo ñu wërsëgal ci yéen ñii. Ñun Yàlla lañ gëm, ndax wa maa min daabati fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Xam nañ ne Yàlla moo yor suñu wërsëg. Yéen su ngeen yoree suñu wërsëg, tee leen ko. Ñi nga xam ne dañoo noppalu ci coonoy màggal gi, dallu leen ba seen xol sedd, ngeen dem liggéey. Buñ leen dàqee, Sëñ Tuubaa jox leen liggéey. Bu kàddu yi diisee, maa ngi jégal. À bon entendeur, salut. Bu dee da ngeen a yeb nit ñi.
Dama dégg ministre bi nga xam ne moo yor fonction publique mu wax ne ñi nga xam ne dañu liggéey si wut ci altine ji, ñoom ñëpp jox na leen demande explication. Wallaay, kenn du la ci expliquer dara lu dul dañoo màggali woon. Te yow ci sa jëmmi bopp it xam nga ne dañoo màggali woon. Su fekkee ne màggal gi moo la neexut ba nga bëgg leen a dàq, di nga fi nekk lu yàgg màggal gi di am te doo ci mën dara. Da nga fi jóge lu yàgg màggal gi du am. Te jiñ naa ci Serigne Touba, doo ci am ndam mukk. Jëmm yooyu nga xam ne li leen tey liggéey si màggal si képp la, nga ne da nga leen dàq.
Naby Vision.
Ba ren di déwén doo ci am ndam mukk mukk mukk, ndax képp koo xam ne yaa ngi léewtoog Sëñ Tuubaa, ne la wér na Yàlla ngay léewtoog, doo ci am ndam. Màggal mën naa doon dimanche ba sedd altine, ñu war koo def suuru férié, wala nga dogal leen ngànt, jéggal leen, maanaam jéggale ko, jéllale ko ba altine ji jàll, nit ñi mën a xëy ci talaata ji dem liggéey. Nga ne da nga leen di jox demande explication, kenn ku ci nekk di nga wax lu la tee xëy si, te yow mi leen koy laaj yaa leen gën a xam ne màggal gee leen tee xëy si. Doxal, addunaa ngi ci sa kanam. Doxal, addunaa ngi ci sa kanam. Man di gëj naa ci réseaux sociaux yi di wax, wante nag lii nga def nii, wax ne di nga dàq ñi ñëwoon màggal si, lu ma naqari la. Te di nga fi nekk lu yàgg màggal gi di am te doo ci mën dara. Da nga fi jóge lu yàgg màggal gi di am te doo ci mën dara. Yàlla xam na ko. Bu yeboo nga rafet ci, soo ci ñaawee di nga ci ñaaw ba ci say sët, maa la ko wax.
Ndeysaan, ministre Mamadou Lamine Dianté nee na képp koo xamante ni liggéey si woo démb ci lënd bi rek, dinañ la laaj demande d'explication lan moo tax ñëwoo liggéey si. Sama gars yi, maa ngi nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax. Comme ni ngeen ko xamee, ministre Mamadou Lamine Dianté nee na képp koo xamante ni da nga nekk fonctionnaire te liggéey si woo démb ci lënd bi, dinañ la laaj sa demande d'explication lan moo tax liggéey si woo. Mu nekk mbir mu doy doy waar ci réew mu mel ni Sénégal, nga xamante ni ñun dañu am ay réalité. Moom xam na bu baax a baax a baax ñi liggéey si wu ñi ci ëpp xam na lan moo tax liggéey si wuñu. Même fii en France nga xam te fii lañ nekk, bu fekkente ni férié dafa tombé ak jeudi, ñu baree baree bare duñu liggéey vendredi. Loolu lañ tuddee pont. Ñu bëri dañuy pont, surtout nag du toll ni màggalu Touba mu taseeg ab dimanche. Moom Mamadou Lamine Dianté mi ngi woon Touba, waaye am na oto, am na moto bu ko xàllal yoon bi, nga xam te ni Dakar Touba mun na ko def presque une heure de temps, taf taf mu àgg. Mais am na Sénégal yoo xam te ne ay murit lañu, ay taalibe lañu, ay fonctionnaire lañu, waaye yoruñu oto, dañuy dang-dangi ci oto yi, fanaan màggal ba bët set, war a xëy dem liggéey. Donc mais moom, man jàpp naa ne bu amoon conseil sax, du toog ci télé di ko wax. Mun na ko def, mais du toog ci télé di ko wax. Xawma nag lan la ci jublu. Loolu moo lay won ni casting bi nga xam te ni Diomaye da ko def ci gouvernement bi baaxul. Donc Mamadou Lamine Dianté toog ci télé juste le lendemain après màggal ni képp koo xam te ni liggéey si woo, dinañ la laaj demande d'explication lan moo tax liggéey si woo. Loolu la ministre bi nga xam te ne ministre bi yor fonction publique Mamadou Lamine Dianté loolu la wax. Gars yi, ma jógee foofu damay ñëw ci li nga xam te ne mooy élection locale yi. Gars yi, lu doy waar moo nekk di xew ci réew mi. Gars yi, heure bii waroon na fekk président de la République jàpp bu yàgg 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 li nga xam te ne mooy datu élection locale. Benn débat kese moo waroon am ci réew mi instant bi nii, mooy président lan moo tax ba léegi jàppul datu élection locale.
Naby Vision.
Te kenn waxu ci ku dul waa Pastef. Waa Pastef kese ñooy woo président pour que mu respecte li nga xam te mooy calendrier républicain, loo xam te ni mayuñ ko Ablaye Wade, mayuñ ko Abdou Diouf, mayuñ ko Macky Sall. Mais malheureusement doo dégg kenn, du société civile, du benn opposant bu ci wax. Xam nañ ni ñi nga xam te ñooy parti politique yeneen pare wuñu. Fii benn parti politique kese moo fi pare, muy Pastef. Société civile bi doo leen ci dégg, doo leen ci dégg. Président heure bi waroon na fekk mu jàpp bu yàgg datu élection yi. Te CEDEAO dafa wax lu leer, CEDEAO nee na 6 mois bu jotee desee ci ay élection, processus bi ak ni muy dawee, doxalin bi, organisation yi, maanaam kenn waru cee laal dara. Te élection yi normalement boori janvier la war am, donc d'ici là presque 6 mois yi mat na, ñu ngi ci délai bi. Donc instant bi président warul def dara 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 lu jàpp date élection yi. Mais lan moo tax ba léegi jàppul date élection yi? Pendant ce temps ñi ngi gis ay maires yu baree bari yoo xam ne maire Benno Bokk Yaakaar yoo xam ne ñu ngi koy fekk ay maire APR, te ñooñu bu ñu sañoon ñu pousse li nga xam te mooy datu élection yi. Ñoom ñëpp kenn bugg cee dem élection ndax kenn parewu ci. Ko sañoon ñu pousse ko nga toog continuer nekk maire. Moom nag ñooñu instant yi jàpp na ni ci ñu moom la ñu bokk. Donc loolu sénégalais yi toog di seetaan, kenn waxu ci, opposants yi kenn waxu ci. Instant bi ñu ngi ci délai CEDEAO, déggu leen kenn wax président ni ko jàppal datu élection yi, te loolu mooy yoon. Ñu ni président dafa saisir ñi di waa Conseil constitutionnel pour bëgg ñu coupler élection législative ak élection locale, te moom leer na ko ni loolu mënut a nekk, loolu leer na ko. Te bi muy saisir Conseil constitutionnel, bu doon bëgg na lu jub, bu doon bëgg na dem élection, dina ko def accélérer ko. Ma ni président bu bëggoon lu jub, bi muy saisir Conseil constitutionnel, dina wax pour ñu accélérer ko, comme ni mu ko defee woon ak Assemblée nationale bi ñu voté loi ci affaire constitution bi. Bi muy saisir Conseil constitutionnel, daf leen wax ni nañ ko tontu bu gaaw.
Naby
Conseil constitutionnel maanaam jàppuñu sax 3 fan, 2 fan ñu tontu ko. Donc bu bëggoon lu jub, dina leen wax nañ ko def, nañ ko accélérer pour mu jàpp date élection yi. Mais président parewul, opposition bi parewuñu, benn parti politique moo pare, muy Pastef.